Li ma ci bëgg a wax vite fait, ndax jot naa ci ay interpellation yu bëree bëri. Ahmed Lo, dégg naa audio, vidéo bi mu def ci xutbaam gi. Wax na ay wax yu ama am solo nag, wax dëgg Yàlla, ndax benn affaire mën nañ ko koo nangul. Alxuraan daf ñuy wax ne: "Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa." Bañ aw nit bu mu leen teree maandu, na ngeen maandu seen digganteeg ñoom, ndax moom mooy li gën a jege ci ragal Yàlla. Ahmed Lo bu waxee dëgg-dëgg la wax, bu waxee caaxaan itam wala neen neen la wax. Li mu wax noonu am na lees ci jël, am na lees ci bàyyi. Xam naa ne peut-être ñu bari ci yéen dégg nañ ko, waaye man damaa jàpp ne lii nag ça n'engage que moi, mën naa am ma juum. Li mu wax ak li Ahmed Khalifa wax amuñu wuute, amuñu wuute. Ndax la ci biir waxam ji wax na ne ay nit ñoo xamante ne ña ngay def seen ñaawteef, seen ñaawteef googu ñuy def wanewuñu ko, dañ koy nëbbatu. Même bu fekkoon tey jii voté nañu loi ne daganal nañ ngóor jigéen, doo gis population bi di dem di ko def. Loolu moom la ñuy tuddee imma talbis, imma tadlis, imma tadnis. Benn ci ñett yooyu yaa ci tànn bu la neex. Ahmed Lo moo gën a xamaatoo que ne bu ñuy wax criminaliser homosexualité ci réew mi ak ñàkk koo criminaliser, ça veut pas dire peuple bi yëpp dañuy d'accord ci dem defi homosexualité. Ça veut pas dire aussi peuple bi yëpp dañuy d'accord ci bañ ko. Réew yu bon ya ko daganal, muy ay France ak yu mel noonu, ña fa daganal mariage pour tous, taxul seen population bi à 99% wala à 100% di pratiquer mariage pour tous. Donc vouloir venir dire que ñëw bëgg a wax ne buñ daganalee mariage homosexuel wala ñu ñàkk koo daganal itam du tax peuple bi dem defi ko, loolu bëgg a réeral nit ñi la, parce que dafa am escalier booy teg pour mën a yegg ci la ngay wax. Maa ngi jéggalu nag bu fekkee dina am ñu ma bett. Man dama leen a xam, ibaadu yi dama leen a xam. Dafa am benn cours bu ñu jàng Malaisie bu tudd speak structure, maanaam bu nit ki di wax, naka ngay def ba li muy waxee, li muy wax, nga mën cee dégg loo xam ne moom foogul ne nit mën na ko cee jéggi. Bon, walillahi alhamdu, loolu dafa bokk man ci samay spécialité. Kon lu nit mënti wax, Ahmed Lo laay waxat actuellement, ñëwaguma ci Ahmed Khalifa Niass. Lu nit mënti wax, bu amee lum ci làq, mënees na ko cee génne. Allahuma illaa mu nekk ne loolu du wut yéeneem, te bu fekkee du wut yéeneem, Yàlla sant ñu ñu dugg ci yéene nit ñi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ko ci tooñ, bu ñu yéenu xàq. Mais bu waxee ne bu nit ñi daganalee homosexualité du tax peuple bi dem defi ko, mais réew ya daganal homosexualité sax taxul peuple bi defi ko. Ñun waxuñu loolu. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi di lekk, man bokkuma ci association bi comme en tant que association, mais cause yi ñuy défendre gis naa ci sama bopp. Cause yi ñuy défendre, man moom lay défendre. Li ñu wax mooy criminaliser homosexualité comme ni ñu criminaliser viol. Nga xam ne ku ñu jàpp mu violé, daan yañ koy teg bokkut ak koo xamante ne dafa dund ba dundam bi jeex mësta violé nit. Kooku kenn du ko fekk di ko teg daan. Naka noonu itam ku ñu fekk muy def homosexualité wala muy def mariage homosexuel, kooku daan yañ koy teg daanu lu ñu criminaliser la. Ñun loolu la ñuy wax, te yaakaar naa waa Ànd Sàmm Jikko Yi loolu la ñuy wax, bu ma juumulee. Il faut aussi kon ñu dissocier mbir yi, bañ a généraliser pour mën a tëmwii wala talbis nit ñi. Bu yàggul ci Kaolack, at yi ñu génn, am na benn semaine gàmm. Ci semaine gàmm li may wax ni, xëy na am nañu ko fàttali, semaine gàmm boo xamante ne dañu jàpp ay góor ñuy def célébrer mariage homosexuel ci semaine gàmm. Loolu la ñuy wax. Loolu nag, bu fekkoon ñi criminaliser homosexualité, ñooñu dees fudd seen ndigg, tàllal seen nu nara. Fii la wax ji nekk. Bu yàggul fii ci Mermoz, fii ci Mermoz, gis ngeen photo yi yéen ñëpp ak vidéo yi. Xëy na ay góor yu taxaw ne xaw ma dañuy célébrer anniversaire, xaw ma mariage, xaw ma ay homosexuel lañu, bay sol ay robe yu kenn xamul ak ay nuisette. Loolu fan la mujj? Kaa boobu fu mu mujj? Ndax ñooñu ñu ngi ci kaso bi ba léegi? Ndax may nañ leen passeport diplomatique ñu génn dem seen yoon? Loolu la ñuy wax. Maanaam exemple, buñ ne nañu def peine de mort, c'est parce que dañu bañ ku rey nit Ñu tëj la 2 mois wala 2 semaines, génnee la, nga am bras long, génn dem sa yoon. Buñ ne nañu criminaliser viol parce que dañu bañ ku violer nit, boo amee bras long, 2 semaines nga tëdd ko wala 2 jours, génn dem sa yoon. La même chose itam, buñ ne nañu criminaliser homosexualité, def ko ci loi yi parce que dañuy bañ ku ñu jàppati muy célébrer mariage yooyu. Waxuñ ne ay nga bett nit ñi ñu koy def, ñuy pratiquer acte beeg loolu. Ni kan moo am jot toog sax di wër pour gis nit ñi ñuy def ay acte homosexuel? Maanaam célébration mariage homosexuel yi ñu nekk di def ci kër yi ak ci auberge yi ak ci hôtel yi, yooyu la ñu wax. Te vidéo yaa ngi fii, kenn du weddi ne loolu ay feela yu fi am. Am na ci Kaolack, am na fii ci Dakar ay yoon yoon. Ñooñu lañ wax ne bu ñu leen jàppee, nañ leen àtte selon la ñu jëf te mu nekk acte bu ñu criminalisé, selon ñu commettre crime. J'espère que lii leer na de. Xanaa yéen ay docteur ngeen, yéen ñëpp weesu ngeen 50 ans di dem. Kon ay jeunes yu mel ni ñoom Ababacar Mbuub, ñoom diw ak diw, bu ñu mënee comprendre loolu, yéen ay supposé gën leen ko mën a comprendre, bañ a xëpp ci cere ji suuf di jéem a tëlbis ci discours bi. Maanaam ci gis-gis bi tey ji, yow oustaz Ahmed Lo, bu ñu jàppee ay nit fii ci Dakar, ci benn quartier, ci benn kër, ñuy célébrer mariage ñaari góor, lan moo war a doon seen àtte selon loi yi ñu am? Bu fekkee criminaliser wuñu loolu, ñooñu dañ leen di daan comme ñu commettre délit rek, tëj leen quelque temps, bàyyi leen ñu dem seen yoon. Loolu la ñuy bañ nag. Bàyyi leen, bàyyi leen. Très bien Abdourahmane, dañuy jouer avec les mots et xamuñ ne am na ñoo xamante ne maanaam madlulaatil kalimaat wa maanil alfaaz, ci loolu lañ spécialisé wu. Baat boo wax mu moo boo prononcé, xam nañ fa mu war a tegu ak lañ ci wundu. Loolu ñaareeli point la. Kon Ahmed Lo li mu wax noonu, man dama jàpp ni ci côté boobu moo Ahmed Khalifa ñoo bokk lu ñuy wax. Et bu fekkee nee na ay minorité lañ, kon jaruñoo faale parce que dafa mel bu ñuy wax ci ñoom sax dañ leen defal promotion, nangam ak nangam. Mais yéen wahhabiste salafiste yi, du ngeen minorité ci Sénégal? Yéen ay minorité ngeen ci Sénégal, non? Feesu leen pick-up. Pourquoi? Ndax da ngeen a bëgg kon ñun tamit ñu bàyyi leen a faale, ngeen nekk di yéeféerloo suñu mag ñi, di réeral xale yi, di sànq seen pas-pas? Loolu ngeen bëgg? Bu fekkee lépp lu nekk minorité rek buñ ko faale. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jamono bi alxuraan di wàcc, aaya yi wax ci mbiram góor jigéen di wàcc, mbiram góor jigéen minorité des minorités des minorités la woon ci Màkk. Maanaam waa Màkk xamee woon nañ leen njaaloo, xamee woon nañ leen góor jigéen, lu nekk ñu def ko, waaye mbiram góor jigéen amu fa woon assise bi. Kon minorité des minorités des minorités la woon. Te pourtant loolu teewut Yàlla gis ne mat na mu dugal ko ci alxuraan ci ay dizaines et des dizaines de versets. Kon bu fekkee lépp lu nekk minorité wala lu ñu def di ko nëbbu waree su kaa wax, kon lu tax Yàlla perte temps am, wal iyaazu billah bu ñu ko mënee waxee noonu, lu tax mu perte temps am jël dizaine de versets yooyu yëpp dugal ko ci alxuraan, te mbiram góor jigéen amutoon ci Màkka am bu siiw goo xamante ne nii dañ naan lii dafa siiw loo xam ne war nañ cee mën a wax? Lu tax? De deux choses l'une: soit mu nekk ni sa théorie bi nga bëgg a teg moo fondewul, que ne bu ñu nekkee minorité rek, même bu fekkee 0,02% lañu ci réew mi, wala bu fekkee ñaari nit kese koy def ci réew mi, waree suta wax ci ñoom, nañ leen bàyyi, bu ñu leen faale, bu ñu leen may bës. Kon dangaa bëgg a wax ne Yàlla perte na temps am ci aaya yooyu mu ñu dugalal ci alxuraan, amul njëriñ, parce que waa Màkka pratiqué wu ñu woon homosexualité en grande échelle. Soit mu nekk ne sa théorie bi moo teguwul fenn. Mbir même bu nekkee ne ay minorité ñoo koy def, même bu nekkee kenn nit moo koy def, te mbir moomu nekk lu bon, lees war a dénoncer la, lees war a dénoncer la, lees war a taxaw la, siiwal ko nit ñi ba ñu xam ko, yee leen ci. Am na benn xadis bu nekk ci Buxaari, leer na ma leer Yàlla ni péng que ne Ahmed loo xam na xadis boobu. Sayidna Xusayfatu bnul Yamaan daf daan wax ne kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu an ilchari maxaafata an yudrikani.
Nit ñi dañ daan laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay yiw ak i jëf yu baax. Man dama ko daan laaj yu bon yeeg yu ñaaw yi pour mën koo moytu. Kon kay ndeke yow Ahmed Lo, ni nga mën a toogee di jàngale lu baax, man ma toogee ko di jàngale, keneen toogee ko di jàngale, noonu la war a amee ñeneen ci population bi ñoo xam ne ay tireur, nu mu tuddati, ay alerte la ñuy tirer sonnette yi, di éveiller conscience yi, di tahdiid nit ñi, di leen yee ci li nga xamante ne moo leen di gete ci ay danger. Bu dul loolu, lan mooy maanaawu aaya wu falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim? Boo ko naree jëlee benn sens kese, mooy ne yow déggoo aaya bi, mooy ne yow déggoo aaya bi. Aaya boobu noonu da nga koy jël ci mbooleem sens yi. Ni mu mën a amee faqih bu dem jàngi fiq ñëw di jàngale, mu nekk fardu kifaaya, noonu la war a amee muhaddis bu dem jàngi xadis ñëw di jàngale, noonu la war a mën a amee ingénieur bu dem jàngi ingénieur ñëw di liggéey, noonu la mën a amee médecin bu dem jàngi médecine ñëw di faj, noonu la mën a amee militaire bu dem jàngi armée ak défense ñëw di assurer sécurité bi. Waaye noonu la mën a amee ñu war a xeewu ci danger wu lobby yi ak organisation yi ak politique yu bon yi am ci àdduna bi te di gete umma bi, di gete xeet wi, pour ñëw xee leen ci. Yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu dee jàng ngeen siira yonentu dëgg, siiratu rasulillah, téere bi téere Mawlana Chérif Ibrahim Saleh, siiratu rasulil azam, yaakaar naa ci page, ci volume 2, ci page 86 jàpp suuf, mu ngi ci expliquer lu ama am solo, di ci wax ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci kuuram, ci ñu ko waroon, daf ci amoon ñoo xamante ne ni, comme li may wax ni daf ko cee wax, daf ci amoon ñoo xamante ne lii moo nekkoon seen rôle, am ñoo xam ne lii moo nekkoon seen rôle, am ñoo xam ne lii moo nekkoon seen rôle. Kon ñun ñëpp mënuñoo bokk rek dem toog di jàngale. Buñ toogee di jàngale naan waaw, nii ngay jàppee, nii ngay jullee, ñu bon ñi ñoom ña ngay yàq, ñu bon ña ngay yàq. Bu boobaa bu ñu toogee di waaraate ñun ñëpp, lobby yi ñoom ña ngay teg seen stratégie yu ñu faagaagale, te bu ñu fa seen stratégie yi fekkee, dootuñu amati jot. Bu ñu toogee naan dañuy waaraate, dootuñu amati sax ku ñu waar far. Kon il faut mu am ay nit ñoo xamante ne comme li waa Ànd Sàmm Jikko Yi di def, ñoom Ababacar Mbuub yi ak ñoom Cheikh Omar Diagne, comme li ñuy def nii, il faut mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy taxaw di def loolu. Ku magnifié wul combat boobu, jàppale wu leen ci, waroo taxaw di def ay jeu de mots naan ay nañ leen ne, nañ leen bàyyi, nañ leen fàtte, nañ leen ignorer. Bu fekkoon ne minorité bu ñu ignorer du am effet, kon yéen wahhabistes yi, ba ngeen nekkee minorité, boroom xam-xam yi di leen ignorer, konoon du ngeen yëg si tey bay taal ay bomb ci àdduna bi. Il faut arrêter loolu. Loolu benn la. Man je vois pas que parce que ay minorité lañ tout court nañ leen arrêter. Du question de minorité. Réew mi fi mu toll, àdduna bi fi mu toll, gis nga lobby yu bon yooyu ngay wax, lobby minoritaire yooyu, ñoom ñoo yore àdduna bi, ñoo yore àdduna bi. Ñoom ñoo am doole bu ñuy imposer nit ñi lu ñu bëgg. Ku ko nanguwul, ku nanguwul seen système bi, ñu imposer la ay sanctions, imposer la ay problèmes yoo xamante ne ni doo xam foo koy waxee. Te réew mu nekk, communauté bu nekk dafa am ay mbaax, ay valeur, ay aada yu mu war a sàmm. Arab yi dañuy wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Communauté yi ak nation yi ay jikko lañ. Buñ demee ba jikko yooyu raaf ci ñoom, nation yi nekkatu fa. Nga jàpp ne Sénégal tey lii ñu nekkee, nga xam ne doo 5, 10 jigéenu jullit boo leen gisee ci Sénégal, 10, sept yi wala huit yi doo xam ne ay jullit lañ, fekk waxuñ la seen tur, ndax seen solin, seen doxalin ak seen waxin. Nga jàpp ne lu ñu ko yóbbee impérialisme ak colonisation bi nga xamante ne nii moom moo ñu gete woon ci année yu weesu, moom moo ñu jural loolu. Mais suñu maam yeeg suñu maam mataar yi, boo gisee jigéen ju bokk fu baax da nga koy xam, boo gisee jigéen jullit da nga koy xam, boo gisee keneen ku du jullit da nga koy xam. Alors léegi loolu yëpp ñu bëgg a bàyyi rek mu continuer noonu, école yi di gën a yaatu, tubaab yi di indi seen programme. Te na ngeen xam benn affaire mooy Tubaab yi seen programme yàkkamtiwuñ ci dara. Xëy na yow la sa gis-gis gàtt, ngay gis à court terme. Ñoom dañoo am programme à moyen terme ak à long terme boo xamante ne bañuñ ko fii ba cinq générations ci kanam. L'essentiel, li ñu bëgg am nañ nu ñu koy tegee ba mu yegg, am nañ nu ñu koy tegee ba mu yegg. Buñ ci gaawul a jug nag, jël ay matuwaay yoo xamante ne moom mooy ñàkk suñu réew mi, suñu génération yi ñëw ci kanam danañ ko layoo ak ñun, danañ ñu ne yéen ñu seetaanoon. Lu tax tey ñuy sant Yàlla ci mag ñu baax ñi ñu Yàlla may fii ci réew mi, sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw, parce que tëdduñu woon di nelaw. Ñoom dañoo ratisser terrain bi ba nga xamante ne ñun bu ñu ñëwee dox ci dafay yomb. Kon ñun lan lañ war a defal suñuy ñëw ci ginnaaw? Dañoo war a toog di nelaw. Depuis 1900 war nga dërëm ñu ngi jàngale, bu dee jàngale kese la, depuis 1900 war nga dërëm ñu ngi jàngale te dara changé wut. Tey la mbon gi gën a bëri, tey la cagatu bi gën a bëri, tey la sàngara si gën a bëri, tey la cigarette si gën a bëri, tey la sàcc gi gën a bëri, tey la wax lu dul dëgg gi gën a bëri, tey la njublan gi gën a bëri. Kon kay nañ xoolaat beneen forme, nañ xoolaat beneen forme. Alors loolu benn la. Ñaareel bi mooy kon déjà wax ne ay ñi ay minorité lañ, ay nangam, kalaam faari ma anzalallahu bi min sultaan. Wax ne itam nañ leen bàyyi, buñ leen déglu, buñ nangam, wax dëgg Yàlla du waxi dara. Dañ leen a war a dénoncer, dañoo war a jël ay matuwaay yoo xamante ne moom mooy ñàkk suñu réew pour que ëllëg suñu génération future yi bu ñu ñëwee mën a kii. Am na nag benn affaire bu Ahmed Lo wax boo xam ne man je trouve que c'est très très important te jàpp naa ne lu baax la, mooy ne au lieu que ñuy dem ci kilifa yooyu di leen jox ay këyit ñuy signer, dañ leen a waroon a ñaan ñu def ay déclaration publique. Bon, loolu mën na nekk dëgg de côté, waaye loolu du tee itam mën nañoo ñaan seen signature, parce que signature bi dafa am fu ñu ko soxlaa comme ni ñuy soxlaa déclaration bi feneen. Bu fekkee processus administratif la ñu topp, processus administratif xamul ay déclaration télé wala YouTube wala rajo, moom këyit la xam, tubaab bind la xam. Kon lu nekk da nga koy jaar fañ ko soxlaa. Loolu benn la. Mais mu ne moom Ahmed Lo, kilifa yooyu dañoo waroon def ay déclaration wax ne lii lu bon la, ñun taxawaayu Yàlla ak yonentam lañ ci am, te képp ku koy def bokkoo ci ñun. Mais moom Ahmed Lo lu ko tey def loolu, est-ce que dégg nañ moom mu def ko moom? Bu dee def na ko, nañu génneel déclaration fan la ko defee. Kon booy digle sangu na fekk nga jiitu ci ba pare. Yow kilifa nga, yow tamit am nga ñu la topp. Barki démb boo njaay nga woote fi Grand Théâtre ba Mali la sa taalibe yi jógee ak ay Gambie fu nekk ngeen dugg ay car rapide. Bañ toogee foofu waroon nga faa def déclaration wax ne mbiram ngóor jigéen da nga koo bañ, da nga koo sib, da nga koo contre te képp koy def bokkul ci yow. Waroon ngaa wax loolu. Sa mimbar bi nga taxaw di xutba démb ci àjjuma gi waroon nga faa waxaale loolu. Kon li ngay digal ñoom gaa yi ne leen nañ ko ñaan kilifa yi ñu def ko, yow yaa ci waroon a jiitu, yaa ci waroon a jiitu. Xëy na nag bon, peut-être dina ko def dans l'avenir, mais def ko d'abord parce que am na ñu lay déglu mu néew mu bari, jëlee ko fee suñu xottu almet. Bi ci topp mooy moom Ahmed Lo, man gis naa ko ak sama bët ci benn jotaay boo xam ne kuréel gii nii ñoom kuréelu ñoom Ababacar Mbuub gii ñoo ko woote woon ca mosquée inachevée. Makhtar Sarr mu ngi fa woon, Cheikh Omar Diagne mu ngi fa woon, maam Cheikh Mbacke bu AIS mu ngi fa woon ak ñeneen ak ñeneen. Foofu la maam Cheikh Mbacke sax jugee woon defoon discours am bu tàng boobu. Ahmed Lo, naka ngay àndeek ay nit démb, xaw ma ndax yaa ngi ci kuréel googu ba léegi, ñu lay invité bu ñuy def seeni mbir. Boo amee say xalaat yoo leen di wax balaa ñuy commencer seen entreprise bi di wër kilifa yi di ci sonn, waroon nga leen koo jox depuis booba. Waroo xaar bañ ñëw à terme ngay doog a taxaw ci sa kaw minbar naan da ngay dénoncer wala da ngay joxe xalaat. Te conseil booy taxaw ci kaw minbar di ko joxe ci aw nit ñoo xam ne mën nga leen a jot téléphone, mën nga dem fa ñu nekk, mën nga leen a oo fa nga dëkk ñi ñëw fa, loolu du conseil, leneen la gën a niru. Loolu du conseil, leneen la gën a niru.
Donc je considère que boo amoon benn conseil boo leen waroon na jox ba ngay nekk ak ñoom, bañ lay invité ci seeni jotaay, nga fay jël kàddu, waroon nga ko faa joxe foofa, wala nga tëjoog ñoom ci néeg jox leen ko. Ça prouve que am nga accès ci ñoom, ñoom tamit am nañ accès ci yow. Et yaakaar naa du ñu dem wër kilifa diine Sénégal yépp teggi la fi. Bu fekkee dañ la fee teggi, xëy na frustration moo tax ngay wax. Bu fekkee teggiwuñ la fi, ba ñu ñëwee ci yow, lii nga am comme ay xalaat, waroon nga leen kaa jox. Bul bàyyi ba mbir mi dem assemblée ba egsi à terme nga doog a taxaw ne da ngay joxe ay xalaat. Loolu médecin après la mort la tudd, njëriñ li bëriwut. Ñetteelu mbir mi wala ñeenteel bi, lan la waxati sax? Mooy fi mu toll nii, buñ ko rejeté, dafay mel ni Sénégal yëpp bokk rejeté góor jigéen. Buñ ko nangoo, dafay mel ni Sénégal yëpp bokk nangu góor jigéen. Mais xam nga, ñun ci li ñuy dox fi mu toll nii, waxuma la ay rejeté ngóor jigéen kese de, te loolu man maa ngi exhorté ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi, bu ñu paree nañ jublu ci loolu, ndax loolu combat AIS bu yàgg la woon. Ñiy saaga kilifa diine yi ci Sénégal te nga xamante ne Ahmed Lo moo leen yar, jàngal leen, ñooñu di saaga sëñ Muntaxa ba mu nekkee xalif, di saaga sëñ Sidi Maxtaar ba mu génnee àdduna, di saaga Baye Niass, ñooñu nañ def loi buy criminaliser loolu. Ku fi saagaati kilifa dinañu tàllal sa lu naraki. Ñun ci loolu lañ bëgg léegi fi mu toll nii. Loolu moo gën a urgent sax, moo gën a jàmp sax ka ay mbiram kii yi. Nañ def loolu bu fekkee d'accord ngeen. Bu dee xeex mbon pour xeex mbon la, loolu moo gën a bon di, te loolu mën naa indi guerre civile. Fii ngay dégg ab salafiste bu ndaw cëkkal tubayam gi ba mu mel ni mberefete, guddal si kimam ba mu toll ni borosu peinture, taxaw kilifa diine boo tudd mu yekk ko fi lu mel ni xeme. Ñooñu nañ dem assemblée. Man maa ngi fàttaliku 2017 la xaw ma 2018, ànd naa Touba ak maam Cheikh Mbacke, ñu dajeeg benn kilifa boo xam ne jarul mooy tudd turam, député la à l'Assemblée nationale. Man ak maam Cheikh ak Babacar Cissé bu jaamal ñoo taxaw. Bi ñu nuyantee ak moom, ñu commencé di waxtaan. Bi ko maam Cheikh ne ñun dañoo bëgg ngeen jàppale ñu, ndax dañu bëgg def ngeen bëgg da ngeen def proposition de loi buy criminaliser laal xormaay kilifa diine Sénégal yi ak doyadil leen ak saaga leen. Mais waa ji daf ko rejeté automatiquement parce que xam na ni loolu arrangé wu leen ñoom. Léegi Ahmed Lo, yow est-ce que di nga nangu ñu def projet de loi buy criminaliser saaga kilifa diine yi ak doyadal leen ak yéeféerloo leen? Boo ko nangoo rek, bismillah, suba suba ñu commencé démarche yi. Ñeenteel bi, Ahmed Khalifa Niass. Wax dëgg Yàlla, man parfois je suis gêné, je suis choqué ci yenn propos yi muy tenir, ndax nit la koo xamante ne, quoi qu'on puisse dire, dama am estime ci moom, dama am estime ci moom pour yenn affaire yu bëree bëri. Waaye jàpp naa ne am na ay mbir yu mu wax, d'accord ma ci ak moom à 100%, d'accord ma ci ak moom. Bokk na ci wax ne ngóor jigéen alxuraan da cee noppi, li ci bible bi wax kese la wax. Yaakaar naa ne alxuraan ba alxuraan daj, mbooleem xeetu ñaawteef yi ci nekk, wala diine lislaam yëpp, mbooleem xeetu ñaawteef yi ci nekk, bu amutoon ci alxuraan lu dul benn aaya, amul ci xadis lu dul benn xadis, konoon doy na ci ñuy xeex mbooleem ñaawteef yi, waaye doy na ci ñu défendre mbooleem mbaax mbaax yi. Ban aaya la? Mooy dagitu aaya bi Yàlla di wax ne kaanu laa yatanaahawna an munkarin faaluhu. Aw nit a ngi nii ñoo xam ne li tax Yàlla mere leen, alak leen, toroxal leen, mooy daanu xeex mbon goo xamante ne ña ngi koy seen waa seeni mbokk ña ngi koy def. Xam nga alxuraan, wax dëgg Yàlla, du téere boo xamante ni itam ay roman bu ñuy détaillé wala ay film documentaire wala nangam la. Alxuraan daf lay jox mujmalul kalimaat, maanaam jawaamiul kalim la. Benn baat bi danga ci mën a déggee téeméeru maana. Boroom xam-xamu kii dañ koy tuddee te tajaddudul intaaj, nga xam ne nu jamono di demee baat yi nga ci mën a déggee ay déggin yu bees. Donc kaanu laa yatanaahawna an munkarin faaluhu boobu, mbooleem xeetu mbon mbon dugg na ci, bu mu mënti doon. Homosexualité benn la ci, homosexualité benn la ci, sàcc benn la ci, fen benn la ci, njublan benn la ci, politique bu salte benn la ci, guerre benn la ci, lépp lépp luy munkar lu sax xel mi mën a xalaat rek, moo tax mu nakiraal ko. Kaanu laa yatanaahawna an munkarin faaluhu. Kon bu alxuraan waxutoon ci homosexualité lu dul aaya boobu noonu, mën nañ koo dugal ci Umumu aaya boobu tax ñu jóg xeex ko, tax ñu taxaw pour bañ mu am. Ñaareel bi mooy xadis bi. Bu yonentu waxutoon benn xadis ci xeex mbon lu dul xadis umumi bu wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, doy na ci xeex mbooleem ñaawteef yi, mbooleem ñaawteef yi. Donc je considère que aw nit ñoo xamante ne nii Yàlla wax na ne daf leen a alak, nettali la, nettali la, mais ndax nettali boobu ñun waruñ cee jëlee ay ibar ak mawaïs? Ah kay, alxuraan dafa am ay pàcc yu mu comporté woote. Xam naa ne Ahmed Khalifa wala docteur Ahmed Khalifa moo ma ko gën a xam. Première bi mooy tawxiid, ñaareel bi mooy taarix, ñetteel bi mooy mawaïs, waaraate yeeg yu mel noonu ak yeneen yu mel noonu, ba muy neuf parties. Waaye ci biir nettali yooyu, des fois Yàlla dinañu nettali ay mbir yoo xam ne ci baabu li boroom xam-xamu balaaxa yi di wax iyaaki ani wasma iya jaara, ci buntu boobu la. Maanaam ñee laay waxat, waaye yéen tamit déglu leen ngeen jëlee ci jàng, ci buntu boobu lay waxee. Kon bu ñu nettalee xawmu Luut ca lañ doon def ci ay ñaawteef ak lañ doon def ci lu bon, ba pare tëjee ko mbugal yam leen wàcceel, mooy dafa wax ne ñunu tamit nañ ko maytu buñ bañee la daloon ñële dal leen. Lii nag wax dëgg Yàlla soxlawul nit ki di am master wala doctorat wala agrégation pour comprendre ko. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy comme li ma wax sànq ci Ahmed Khalif, ci Ahmed Lo, waxuñu ne kenn waxul ne nañ ut ay agent yuy wër kër nit ñi di xool kan moo tëdd ak kan wala kan moo nekk di def ñaawteef ak kan pour ñu àtte ko. Kenn waxul loolu, kenn waxul loolu. Kenn waxul tamit ne nañ xool ku efféminé wala ku am baat bu sew wala nangam ñu taxawal àtte ci moom. Kenn waxul loolu. Li ñu wax mooy ay góor yuy jël appartement di fa def dara ba mbir yi siiw, moo xam ci Snap la siiwee, moo xam ci Instagram, wala ay nit ñuy dem ca mairie naan dañ ne nañ leen maye diggante Moodu ak Abdu te ñu nekk ay góor, ñooñu lañ wax ne na loi bi dal ci seen kaw. Pourtant même sàcc ak li muy bon bon ak li àtte li ci àtte di am am, nit ku sàcc te kenn gisu ko, kenn du ko àtte. Nit ku àtte te kenn gisu, nit ku sàcc te kenn gisu ko, kenn du ko àtte. Mais nit ku sàcc te ñi gis ko jàpp ko, mais dans le sac, kooku la ñuy àtte. Kon loolu la ñuy wax. Kon nit ku dem di def ab ñaawteefam fa mu koy defee te kenn gisu ko, kenn yebul kenn, kenn sasul kenn pour mu dem di ko wëri pour indi ko. Waaye teg nañ loi boo xam ne loolu moom ku ñu ci jàpp nga koy def de façon publique, ñi dal ci sa kaw. Léegi bu fekkee loi bu mel noonu am na ci Sénégal, nañ ñu ko génneel ne loi baa ngi nii. Bu fekkee amul ci Sénégal, nañ dimbale nit ñi ñu xam ne lii gars yi di xeex nii dañ koy def pour seeni njaboot ak seeni doom ak seeni sët. Loolu benn la ci li Ahmed Khalifa wax. Ñaareel bi mu wax mooy mbiram Saxiixul Buxaari ak Saxiixu Muslim, que ne xadis yi ci ñëw benn wala li nekk ci téere yooyu li ci ëpp ay fen la. Bon, dafa am benn problème bu am nag, mooy man gëw ma ne li nekk ci Saxiixul, li tax may wax li nag dafa am ñu ma ci laaj, moo tax man gëw ma ne li nekk ci Saxiixul Buxaari ak Muslim li ci ëpp ay fen la, gëw ma loolu. Waaye gëm naa ne am na ay mbir yu ci nekk yonentu bi yëgul tiinul waxu ko, loolu moom gëm naa ko. Gëm naa ne am na ay xadis yu ci nekk wéruñ ci kaw, wéruñ ci suuf, mënuñoo wér. Je vous donne juste un exemple, juste un exemple. Benn xadis a ngi ci Saxiixul Buxaari, benn xadis a ngi ci Saxiixul Buxaari wax ne yooyaay dañoo laaj yonentu bi ne ko ban jumaa la Yàlla njëkk amal ci kaw suuf? Mu ne Masjidul Xaram. Ñu ne ko topp ban? Mu ne Masjidul Aqsa, mooy bi nekk Palestine. Ñu ne ko ñaata moo dox ci seen diggante ci écart ci temps? Mu ne 40 ans. Xadis bi mënta wér ci zahir, mënta wér ci baatin, mënta wér ci fait historique, mënta wér ci benn nattuwaay lu dul ci nattuwaayu fanatisme ak politique. Ndax lan? Ki njëkk a tabax Masjidul Xaram ci anam bi mooy yonentu Yàlla Ibrahim, loolu la taarix yépp saxal. Ki njëkk a tabax Masjidul Aqsa bi nekk Palestine ci anam bi mel nii mooy yonentu Yàlla Suleymaan.
Diggante yonentu Yàlla Ibrahim ak yonentu Yàlla Suleymaan, lu mu gàtt gàtt junney at dox na ci, pas 40 ans, lu mu gàtt gàtt junney at. Lii benn kese la parmi des centaines yoo xamante ne mën nga koo génne ci Saxiixul Buxaari. Kantaan ak ñi nga xamante ne ñoo ci nekk di ko attaqué, di layam layam yi ba naan ay téere yi nit ñi gën a wóolu, boo ko màbbee màbb nga diine gi. Ci Saxiixul Buxaari am na ñoo xamante ne nii ay noonu yonentu bi yu leer nàññ leen, ñoo xam ne yonentu bi moo def croix rouge ci seen kaw te ñuy jël seeni xadis. Marwan ibnul Hakam mu ngi ci ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ku jël seen xadis, ay ñoom Imran Ibnu Xittaan ak ay gàngoor googu, ku jël seen xadis itam jël nga ay fen. Léegi nag kanta xadis bi wax ci mbiram góor jigéen, ndax wér na wala wérul, ci loolu lañu war a wax. Amul benn téere ci kaw suuf bu dul alxuraan ci lu ñu gëm boo xam ne la nekk ca xët gu njëkk ga ba ci xët bu mujj bi lépp wér jógee ci Yàlla. Sàkkaa téere xadis yi nga xamante ne 100 ans après yonent bi lañ ko bind, Banu Umayya fay seen xaalis, nit ñi di. Am na jamono joo xam ne am na ay buur yoo xamante ne jarul mooy tudd tur. Nit dafay créer xadis indil leen ne leen yonent bi wax na nangam ak nangam, ñu jël nangami junne ci xaalis jox ko. Donc ce fanatisme là aussi boo xamante ne dafay bëgg a coûte que coûte sang lépp lu nekk ci Saxiixu Buxaari, Saxiixu Muslim, loolu tamit ay caaxaan la. Ci biir Saxiixu Muslim ci la xadis ñëw buy wax ne waaye juru yonent bi ñu ngi safara. Kan moo mën a gëm loolu? Xadis boobu fen la, ak ku ko mënti riwaaye fen la. Xaw ma kan mooy fen nag ci ñoom, ka bind téere bi la wala ka riwaaye la wala ka, en tout cas fen la. Waaye juru yonent ñu ngi safara, loolu fen la, ak téere bu mu mënti nekk. Te mu ngi ci Saxiixu Muslim, inna abi wa abaka fi naar mu ngi ci, istazantu rabbi mu ngi ci. Naka ngay def ak loolu? Donc Saxiixul Buxaari am na xadiis yu ci nekk yu wérut, waaye nag duwut li ci ëpp moo wérut. Saxiixu Muslim am na xadiis yu ci nekk yu wérut, waaye nag duwut ne li ci nekk moo li ci ëpp moo wérul. Bon, li ci nekk te wérul mën nga koo compter ci ay dizaines wala ay centaines, te loolu boroom xam-xam yi liggéey nañ ci téere boo xamante ne ça comporte des milliers de xadis, bi ci gën a tuuti ay 4000 xadis la ñuy wax ci compte décompte yi gën a tuuti. Kon bu amee benn 100 wala 200 wala 300 wala 500 yu wérul itam, ça se comprend. Problème mu xadis ak riwaaya xadis dafa am ay subtilité ak ay problème yu baree bari. Naka nga mën a comprendre? Man lii, billaay wallaay, ba léegi ni daf maa def kaa ba léegi. Naka nga mën a comprendre nit koo xamante ne dund na ak yonent bi 23 ans, 23 ans laa wax, ci durant bi ñu yónni yonentu, te avant ñu koy commencer révélation mu daan dund ak moom, dund na ak waaye juru yonentu bi, dund ginnaaw yonentu bi 60 ans, 60 ans. Nit kooku noonu benn xadis la ñuy riwaaye ci moom. Nga gis de côté beneen nit koo xamante ne un an et demi la dund ak yonentu, maximum 2 ans, kooku mu am 6000 xadis. Man loolu mënuma koo comprendre ba tey jii nii. Prenons l'exemple de Bilal, Bilal Ibnu Rabah. Bépp julli bu yonentu bi julli, bu dee 100, 95 yi Bilal moo ko noddu. Buñ dee 100, 95 yi Bilal moo ko noddu. Bilal 44 xadis la am, xadisam yi matuñu 50. Te dund na ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gàtt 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 23 ans de la prophétie, ndax depuis ca Màkka la gëmee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba bi yonentu di génn àdduna, te dund na ginnaaw yonentu. Kooku 44 xadis la am. De côté nga gis benn waay boo xamante ne moom bi mu desee 2 at pour yonentu génn àdduna ci la ñëw tuub, kooku am 6000 xadis. Lii ku ma ko mën a expliquer na ma ci dimbale, man ub na sama bopp sincèrement. Jëlal exemple Saalix Chaqraan. Saalix Chaqraan mba yàllaay waaye juru yonentu bu góor la woon, maanaam depuis waaye juru yonentu mu ngi dund. Kon mën nga wax ne moo jiitu yonentu bi sax ci juddu ci ay at. Mu ñëw, yonentu bi donnee ko ci baayam, mu dund ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonentu bi nekk waxambaane ci kanamam, ba Yàlla yónni yonentu bi ci kanamam, mu gëm yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Mu gëm yonentu bi alayhi salaatu wasalaam.
Yonentu génn àdduna, Saleh Chaqran dund ba l'an 70 de l'hégire minimum. Kon dund na ginnaaw yonentu 60 ans. Saleh Chaqran benn xadis la am, benn. Am na ñuy wax beneen, di ko utal beneen ñaar wala kii mu mottali ko ñett, waaye benn xadis mooy bi wér jógee ci moom, benn. Man lii mënuma ko comprendre ba léegi. Ku ma ko mën a dimbale na ma ko comprendre, na ma ko dimbale. Benn xadis, benn. Dund ak yonentu bi 60 ans, dund ginnaaw yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di am benn xadis. De côté ngay gis koo xamante ne 3 ans la dund ak yonent bi am 4000 xadis wala 2000 xadis wala 3000 xadis. Am koo xamante ne 10 ans la dund ak yonent bi ci li ñu wax, am na 2000 et quelques xadis. Kii dund ak yonent bi 60 ans am benn xadis. Ça pose problème. Donc je suis pas d'accord avec Ahmed Khalifa ci wax ne Sahihul Bukhari ak Sahihul Muslim li ci ëpp lépp ay fen la. Wax dëgg Yàlla, d'accord ma ci loolu. Bu waxoon ne am na ay xadis yu wérul yu ci nekk, loolu duwul moom moo ko wax, duwul moom moo ko njëkk a wax. Am na ay boroom xam-xam yu ko wax. Daaru Qutni bind na benn téere bu tudd Al Ilzamat wa Tatabbu, 210 xadis ci li ma fàttaliku ci la ci intixaat Buxaari Muslim, 210. Ay ñoom Jayyaani, ay ñoom boroom xam-xam, ba ci Ibnu Xajar mi ci biir Fathul Baari, ñaata xadis lay ñëw ci kawam taxaw ci ne xadis bi moom posé na ma problème, je comprends pas. Ibnu Xajar al Asqalaani ci boppam. Suñu problème mooy dañ du jàng, dañ du jàng. Ñu ci bare bari ci ñun dañuy bëgg di wax te du ñuy liir. Donc dañuy dégg lu ñuy di wax, ñu koy ñëw di ko répété, di dégg lu ñuy di wax, ñuy ñëw di ko répété. Mais bu ñu doon ubbi téere di liir, xam nga ci biir Saxiixul Buxaari am na benn asar bu ci nekk bu Amru ibnu Maymun wax ne dafa fekkoon ay golo, golo laa la wax, golo ak i noppam ak geenam, golo yuy njaaloo, ñiy sànni benn golo bi xeer, moom tamit mu dem jëli xeer ñëw di leen sànnile. Maanaam xadis bii nga dégg ko nii rek, yow tu sais que lii mënta wér ci diine, mënta wér ci xel, mënta wér ci taarix. Lu tax mënta wér ci diine mooy golo bàyyi ma la boo xam ne togguñu ko jëf, amul kenn ku ko togg jëf. Te képp ku Yàlla toggul jëf, kooku Yàlla du wàcce ci moom sharia. Ba animaux yi amuñu sharia bu wàcc ci ñoom. Sagam amuñu sharia bu wàcc ci ñoom, kon fan la àttee njaaloo di wàccee ci ñoom? Bam naan dafa gis ay golo yuy njaaloo. Maanaam lii, bu benn xadis amutoon ci Buxaari, bu benn xadis amutoon ci Buxaari, bu dul xadis bi kese, doy na ci wane ne amul lenn loo xamante ne day wax ne 100% wér na lu dul Alxuraan. Am na beneen xadis bu nekk ci Buxaari buy wax ne lawlaa banu Israil lam yaxnizil lahm, bu taxutoon ak banu Israil ndawal du yàqu. Xam nga xadis bi, science daf koy weddi, waxu yonentu daf koy weddi, waaye taarix ci boppam da koy weddi, parce que ndawal li tax mu yàqu duwul mbaax ak banu Israël wala seen mbon. Ndawal li tax mu yàqu ay microbe la, te microbe yi bi Yàlla bindee kawnu bi balaa maam Aadama di wàcc ba léegi ñu ngi fi, ñoo fi jiitu Aadama, ñu moo yàq ndawal. Kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dañoo gëm ne ci Yàlla lay jëlee, du toog di wax naan bu taxutoon ak banu Israël ndawal du yàqu. Alors jàpp naa ne daal ñett yooyu noonu mën nañ cee intiqaat, mën nañ cee critiquer Ahmed Khalifa ci wax ji mu wax naan Alxuraan waxut ci ñoom, mooy borom ñaari tur yi, nañ leen comme daf cee noppi, nañ ci noppi wala nangam. Waaye tamit ci wax ji mu wax ne li ëpp ci Saxiixul Buxaari ak Muslim ay fen la. Wax dëgg Yàlla, loolu dee su ko wax, te yaakaaruma ne kenn dina ci d'accord ak moom. Téere bu nekk ci téere xadis yi ñoo bokk yem, Muwatta Maalik ak Saxiixul Buxaari ak Sunanu Nasaay ak Sunanu Tirmisi ñoo ci yem. Am na lu wér, am na lu wérut. Li wér ak li wérut nag dañ koy teg ci ay balance ak i nattuwaay. Bu fekkee nag am na ñoo xamante ne fanatisme politique tax na ñu bëgg a jël diine ji def ko mu nekk diine dof, ba bëgg a jël Alxuraan utal ko ay dendandoo, naan lii téere ngi nii boo xam ne lépp lu ci nekk wér na, lu nit ñi wax wér na, ci ay nit ñoo xamante ne bañuñ woon taxaw ci kaw minbar di saaga yonentu, di saaga Sayidna Ali, di saaga ay nit ñu baax, di dagg ay bopp nit, loolu ça pose problème. Marwan ibnul Hakam bi nga xamante ne imaamul Buxaari dafay jël ay xadisam, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne Marwan Wazax ibnul Wazax la, unku doomi unku. Ku yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam def ci moom bic bu rouge nag, kooku ngay jël xadisam, mooy ne doo jël lu baax. Bu doon Yaxya Ibnu Ma'in wala Yaxya al-Qattaan wala Ahmad Ibnu Hanbal wala Ali ibnul Madini moo ko jarxu jarxu bu toll noonu, konoon doo jël xadisam. Loolu benn la ci problème yi. Yaakaar naa mën nañu laal tuuti ci Abdullah Ibnu Mas'ud, après ñu tëj incha Allah. Dafa mel ni temps bi sori na sax, mais on ajoute juste 10 minutes, ñu def troisième partie. Abdullah Ibnu Mas'ud, keroog wax nañ ci commencement wu mbiram ak ni mu daan dundee ak position bi mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullah ibn Mas'ud dafa am lu ko gaar, ndax dafa am ay position politique, te lii bokk na ci liñ mën a jokkale sax ci wax ji ñuy wax nii. Abdullah ibn Mas'ud dund na minimum 23 ans après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala 22 ans bu ñu considéré ne la 32 de l'hégire la gaañu, ci jamono Seydina Ousmane. Lu tax mu am problème politique yooyu noonu mooy dafa am benn seede bu ko yonent bi jox. Xadis bi mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci téere yu bari. Yonent bi dafa wax ne: "Istaqri'ul qur'ana min arbaa." Bu ngeen bëggee jàng alxuraan dëgg-dëgg comme na ko Yàlla wàccee woon, jëlee leen ko ci ñeenti nit. Ñeenti nit ñooñu mu lim, ki ci jiitu ci ñoom Abdullah ibn Mas'ud la. Am na yeneen ñett yu ci topp. Kon Abdullah ibn Mas'ud dafa nekkoon ku amoon jagle ci alxuraan, jagle boo xam ne yonent bi moo ko defal tampon. Boo delloo ci Mu'jamul Kabir bu imaamu Tabaraani, di nga gis Abdullah ibn Mas'ud di wax ne moom ci boppam jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 70 saaru alxuraan yoo xamante ne ni xamut ku ko gën a mën ci jullit ñi. Ci biir Saxiixul Buxaari ci boppam, xadiis a ngi ci buy wax ne Abdullah ibn Mas'ud nee na: bu ma xamoon ci kaw suuf tey kenn koo xamante ne xam na ci alxuraan lu ma xamut, bu fekkee gëléem mën na faa yóbbu nit, dinaa war pour dem fa. Te bi mu ko waxee, taabii bi riwaaye xadis bi nee na: bi ma déggee loolu, daan naa wër ci jotaayu saxaaba yi di déglu ba xam danañ ko critiquer ci wax jooju wala ñu weddi ko. Gisuma kenn ku ko weddi ci wax ji, gisuma kenn ku ko weddi. Donc dafa amoon jagle ci alxuraan lool lool lool. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam da daan bëgg di déglu alxuraan ci làmmiñam. Am na benn xadis boo xamante ne bokk na ci di boroom xam-xam yi di boole ci ay ngëneelam, mooy yonent bi dafa toog benn journée ko: "Jàngal ma alxuraan ma dégg." Mu ne ko: "Naka laa lay jàngalee alxuraan te ci yow la ko Yàlla wàcce?" Mu ne ko: "Waaw, Yàlla moo ma digal ma dégloo ko ci sa làmmiñ, wala Jibril moo ma wax ma dégloo ko ci sa làmmiñ." Donc yonent bi di ko, Abdullah ibn Mas'ud di jàng, yonent bi di déglu, muy jàng, yonent bi di déglu, ba mu yegsi ci aaya bi wax naan: "Fa kayfa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida." Yonent bi ay ronqañam di tuuru, mu ne ko: "Xasbuk, doy na, doy na." Yonent bi waxaat ci xadis ne: bu ngeen bëggee déglu alxuraan comme na mu wàccee, amul benn soppite, amul benn changement, même ci prononciation, dégloo leen ko ci làmmiñu Ibnu Ummi Abd, mooy Abdullah ibn Mas'ud. Ginnaaw bi fi yonent bi jugee nag, xam nga ci gis-gisu école ahlu sunna wal jamaa, dañu jàpp ne yonent bi muy dem alxuraan dajale wuñu ko. Seydina Babacar ci jamonoom radiyallahu anhu moom moo dajale alxuraan ci dajale bi njëkk, par conseil bi ko Seydina Omar joxoon, ginnaaw bi ñu demee ci benn xare, ñu baree bari ci saaba yi dee ci ñu mënoon alxuraan. Man dafa am benn problème bu ma am. Bon, jarul ma koy wax, mais lu aju ci masalaay ñi mënoon alxuraan la, mais jarul ma koy wax. Léegi Seydina Omar jox ko conseil ne ko nañu dajale alxuraan bi, parce que buñ ko dajalewul mën naa réer buy ñi nga xamante ne ñoo ko mokkal di dem. Seydina Babacar ne ko: "Naka laay defee lu yonentu bi mësta def?" Mu ne ko: "Lu baax la." Dañul ci di ko ci soñña, di ko ci soññ ba Seydina Babacar d'accord, ñu daal di teg comité bu koy def. Ki ko jiite woon mooy Zeydu ibnu Sabit. Abdullah ibnu Mas'ud nag moom, ci deuxième dajale bi wala ci troisième bi, mooy bi am ci jamono Seydina Ousmane, nga xam ne Zayd ibnu Sabit moo ko jiite waat itam, dafa contrôle loolu, parce que jamono jooju dañu waxoon ne nañ lakk mboolem alxuraan yi, képp ku am benn copie wu alxuraan nañ ko lakk, ba mu des bu Zayd bi nga xamante ne moom lay dajale. Boobu la ñu tuddee mushaful imam, nga xamante ne kaamil yi nekk suñu loxo tey, ñu koy wax rasmul usmaan yi, ci boobu la jógee. Abdullah ibn Mas'ud dafa bañoon, Ne moom du joxe bosam pour ñu lakk ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que moom li mu xam ci alxuraan duwul ne Zayd ibnu Saabit mi mooy ñëw di ko wax lan mooy alxuraan ak lan moo dul alxuraan, parce que bi muy jëlee alxuraan ci yonent bi boobu, Zayd ibnu Saabit xale bu ndaw la buy foo ci xale ya, ak yeneen wax yoo xamante ne wax na ko ci. Benn la ci cause yi nga xamante ne tax nañu indil ko problème ci dundam. Beneen cause bi mooy dafa nekkoon Kuufa. Kuufa mooy ci Irak la nekk actuellement. Seydina Omar moo ko fa yebaloon, moo ko Ammar ibn Yaasir. Ammar nekk gouverneur bi, Abdullah ibn Mas'ud nekk professeur wala imam bi leen di jàngal. Jamono bi ñu follee Ammar ibnu Yaasir ak yeneen gouverneur yi ñu fa yóbbuwoon, ba jamono Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayt, kooku alxuraan tuddee faasiq, nga xam ne mu daf daan naan sàngara ci minbar, ci mihrab beeg yooyu, wala di wëccu sàngara ci mihrab bi. Jamono jooju Abdullah ibn Mas'ud moo nekkoon genre trésorier wala banquier ci Kuufa. Foofu nag ci la gën a amee problème ak ñoom, parce que da daan critiquer lu baree bari ci seen ñaawteef yañ daan def. Xam nga Seydina Ousmane bokk na ci li tax ñu rey ko mooy ñaawteef ya gouverneur am ya daan def dans les régions. Muawiya ci Sham, Walid ci Kuufa, Abdullah ibn Abi Sarh ci Égypte ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk di def lu ko neex, gaa yi di yaataa yumbe. Loolu bokkoon na ci li gënoon a révolté jullit ñi. Abdullah ibn Mas'ud nag moom moo nekkoon Kuufa en tant que trésorier wala en tant que banquier. Walid di lépp xaalis ci baytimaal bi te du ko fay, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom Abdullah ibn Mas'ud daka daan critiquer. Walid di bind ay rapport di ko yónnee Seydina Ousmane. Léegi nag bi jamono dajale alxuraan bi jotee, mu bañ a joxe mushafam, bañ a joxe téereem bi nekkoon ci loxoom, ba pare sax doon xutba di digal nit ñi ne leen bu leen joxe seen masaaxif yi, bu leen joxe seen alxuraan ñi koy lakk. Kon moom dafa contrôle ci ne nañ lakk kaamil yépp, bàyyi benn kese. Am nañu wax ne loolu tax na ginnaaw gi ñu dóor ko ba indil ko ay complications ci santeem, ba bi muy génn àdduna dafa feebar boobu moo ko génnee àdduna. Te bi muy génn àdduna sax dafa wax ne bu ko Seydina Ousmane jullee, bu mu teew ci kiyam, ci janaisam, ndax dogoo bu amul seen diggante. Alaa yeti xaal, li nga mën a jàngatee ci dundam ak ci siiraam, je suis pas là pour wax ndax moom moo amoon dëgg ci masala boobu wala déet, waaye li ma jàpp mooy ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ne ku bëgg a jël alxuraan na ko jëlee ci yow, kooku bu ñuy teg comité buy bind alxuraan, minimum minimum waroon nañ ko cee boole, minimum. Waaye duwul moom kese, parce que même Seydina Ali boole wuñ ko ci, ñoom Xusayfatu ibn Yamaani boole wuñ leen ci, ñoom Ubay ibnu Kaab di lekk, am nañu wax ne Ubay gaañu woon na avant loolu, boole wuñ leen ci. Kon buñ ci boolewul Abdullah ibn Mas'ud laa xarwa. Waaye ku yonent bi joxoñ moom ne nañ jëlee alxuraan ci yow, kooku wax dëgg Yàlla, boo nekkul chef comité bi, comité de rédaction bi, war ngaa bokk ci comité de rédaction bi. Waaye nag Banu Umayya jamono jooju ñoom ñoo amoon sulta, ñooy tànn lu leen neex. Seydina Ousmane mag la woon, il était très avancé ci âge am, am na yoo xamante ne amatu ci woon pouvoir. Donc gars yi ñoom gouverneur am yeeg ñoom Marwan ibnul Hakam ñoo doon def ci secrétariat bi lu leen neex, di tànn ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom lañ bëgg ñu dugg ci bind ak alxuraan bi di lekk. Alxuraan bi Yàlla sàmmal na ko boppam ba loo xamante ne waru cee dugg duggut ci, lu ci bokk itam wàññeekuwut ci. Ci gàttal, li mooy dund Abdullah ibn Mas'ud. Ci complication yu méttee métti ci la génne àdduna, waaye loolu taxul benn yoon mu deltu ginnaaw ci ay pas-pasam wala ci.